وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.
Yéen rek ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission yi ngeen ànd ak ñun ba bés bu nekk ci yóbbu seen yóbbalu koor. Mbokk yi, ñu ngi ci weeru koor, weeru mag, weeru sunu borom di nangu ay ñaan. Kon mbokk yi, dana bokk ci ñi nga xam ne si ñoo dawlu, ñu leen di fàttaliku te di leen ñaanal njëgal sunu borom, ndax ñaan yooyu dana bokk ca la leen di dimbali di leen dundal ca fa ñu nekk. Foofu ñu nekk tëral ba yàgg na lool ci sunu maam Adama alayhi salaam ba léegi. Mbokk yaa ngi tëdd, ñu faatu nañ tëdd, mbokki jullit yi, kon mbokki talibe yi, ndax xam ngeen dunduk jaam bi ñaata xeeti dund la? Am nañu ñett la, am nañu ne ñeent. Dunduk àdduna, dunduk barsaq, dunduk alaxira. Ñi ne ñeent dañoo xaaj dunduk alaxira ñaar, muy bésu yowmal qiyaam ak dundu ga jaam bi dunde àjjana wala sawara, muy guy sax ba faw gu amul yamukaay. Dund yooyu yëpp nag, dunduk àdduna moo ci gën a gàtt lool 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 sax. Mbokk yi, dunduk barsàq yàgg na lool, muy diggante fi jaam bi deewe ak bisu penc ba, ñu koy wax ba tey dunduk bàmmeel. Koo mës a dégg mbokk yi ñu ne dem na, ma nga fa tëdd ba tey. Yawmal qiyaam di bisu penc ba, di bisu àtte ba, moom rek mi ngi tolloog 50,000 at, sunu borom moo ko wax. Kon noo xam ne nag waxi sunu borom lu wax dëgg la moom sunu borom. Sunu borom du waxantu, du juum, lépp lu mu wax rek noonu la. Kon tey foofu mën naa yem bin tey bi. Wa aaxiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin.
وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا مسلمين صلوا عليه.